Léegi yow, lamb gi fu mu toll nii, ci mbër yi nga xam ne ñoom la ñu war a boole, yow sa xalaat ci yan mbër la jëm ci logique gu lamb?
Logique gu làmb xam mooy lan? Mooy Gris Bordeaux dem bëre ak Modou Lo wala mu bëre ak Ama Baldé ak Boy Niang. Pour quelle raison waa Pikine di seetaan ñu leen di jaxase seen biir? Un adversaire bu jógee fële jël Boy Niang ak Ama Baldé, Pikine benn la, munuñ ko jaxase. Combat bële yàqu na, kon combat bi du yoon. Waa Pikine, yéen ay gor ngeen, ay nit ngeen, bu leen ko nangu, bu leen nangu ñu leen di jaxase. Modou Lo va jaxase biir Pikine te du yoon, du yoon. Lii yoon mooy Gris Bordeaux Ama Baldé wala Gris Bordeaux Modou Lo, mais Boy Niang ak Modou Lo du yoon, du combat bu actuel, du yoon, c'est pas normal. Pikine, bu leen nangu ku leen jaxase. C'est pas normal.
Kon yow da ngay gis ni combat boobu bu amee 200% Pikine.
Bu amee Pikine tas, parce que Déjà coow laa ngi fa bëri.
dafay yàqu daal.
Man maa ngi fa am ay mbokk, ñu ngi xuloo seen biir. Munul nekk. Combat Modou Lo ak Boy Niang munul nekk, day jaxase Pikine, c'est pas normal.
Bordeaux Boy Niang.
Gris Bordeaux Boy Niang la ñu wax wala Gris Bordeaux Modou Lo. Voilà, mais Ama Baldé ak beneen bi ñu ciy teg sax mooy Modou Lo bi mu amee certificat de guérison yàgg na, il n'a pas voulu ce combat. Yéen bu leen ko nangu ñu ñëw di jaxase seen biir. Pikine, Pikine, Pikine noonu la demee. Pikine benn bopp la, 200% la, kenn mun ko xar ñaar. Bu leen nangu Ama Baldé ak Modou Lo di Boy Niang ak Modou Lo di bëre, du yoon, du combat bu actuel. Ñun dañ leen xam ci benn bopp, kenn musu leen def yenn affaire, kon bu leen ko nangu.
Mais yow, Modou Lo dañ ne bi muy wëree yàgg na. Et puis ñu ne combat Papa Sow moom moo doon def ak moom contact. Yow loolu sax xam nga ci dara.
Mais Modou Lo moo doon def ak Papa Sow contact, loolu yàggul. Ay nit gis nañ ko, seetaan ko, ñu ne wérul. Wér na, wér na bu yàgg.
Dafa bëgg a jaxase, dafa bëgg a jaxase foofu rek.
Moo denc kayitam. Léegi mu bëgg ñëw biir Pikine jaxase leen, bu leen ko nangu.